Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi ibadillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an sahabati ajmain. Macha Allah, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi daaray Naylul Maram, di jiital ci biir daaray Naylul Maram way juru donga yi, di ci teg donga yi ci seen bopp, nga xam ne ñoom ñooy daara ji, waaye ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci daara ji di jàppalante ci biir, di suñu rakk yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, Cheikh Abdul Qadir Dia ak sëñ Bachiru, sëñ Fàllu, sëñ Yaatma, ak suñu rakk yu baax yooyu yi nga xam ne ñooy soxna yu tedd yi. Yéen ñëpp yàlla na leen Yàlla sàmm te boole leen ci waa àjjana ya, te yàlla na Yàlla teyal seeni dund ci àdduna te teyal ko ci àllaaxira. Waaye di nuyu bu baax it ak sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañ rek yoo xam ne dañoo baax, mu séddale ko ci ñaari xaaj. Jullit ñoo xam ne xëy na duñ leen gis ci barab bi, waaye ci barab bi lañ bokk, ndax jamono bu ne ñoo ngi ci YouTube bi wala Facebook bi wala fu man di doon, Instagram beeg yu ni mel, ba ci WhatsApp bi, di jéem a dolliku ci njàngale mi nga xam ne mooy jóge ci Naylul Maram. Waaye boroom xam-xam yi ñu ciy àndal, saa bu ñu leen soxlaay di woo leen ñu ñëw, bàyyi seen yitte yépp, bàyyi lépp, ñëw fekk si ñu, dolli ñu, ba buñ fi jógee sax lañ fi bàyyi ci lañuy nekk di ko siraamtal, lañ fi bàyyi ci lañuy nekk rek di ko siraamtal, di ko def ndànk-ndànk, di tibbee ci seeni wax. Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp te barkeel leen. Kon li nga xam ne mooy programme yi rek yiñ nekkoon jamono bu ne, muy jàng ak jàngale, ba fan yi ñu nekkoon ci li nga xam ne mooy téereb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa il Xaaj, mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu faj aajo. Faj aajo nag, ku defaru moo ko mën a am, ku defaru àdduna ak àllaaxira moom la aajoom mën a faju. Waxoon naa leen ci njaal bi nga ne leen téere bi képp koo xam ne jàng na ko di ko jëfe, dana bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di teralee ci am makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq nag mooy jikko yi nga xam ne mooy yi gën a rafet, jikko yi nga xam ne mooy yi gën a mat, jikko yi nga xam ne mooy yi gën a sell, jikko yi nga xam ne mooy tax nga am ngërëm sa digganteeg say moroom ak sa digganteeg say mbokk, jikko yi nga xam ne mooy tax koo jaxasool rek mu gën laa sopp. Maanaam boroom jikko yu kawe yooyu, saa bu la Yàlla booleeg ñoom, saa booy gën di jaxasoog ñoom doo dellu ginnaaw, maanaam danga leen di gën a bëgg. Saa booy gën di jaxasoog ñoom rek yaa ngi leen di gën a bëgg. Waaye boroom jikko ju ñaaw, saa boo jaxasoog moom rek danga koy gën a daw. Moo tax Yàlla na Yàlla baaxal suñu jikko. Jikko lu am solo la, jikko ju baax mooy lépp nit. Nit amal lu la neex, waaye bu sa jikko bonee moom la nga am du amati benn njariñ. Jikko mooy lépp. Bu ñu naan nit, jikko ju rafet a tax. Yàlla lan la taggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Moonte yonente bi ak a baax, ak a tabe, ak a mën a jaamu Yàlla. Yonente bi ak a am honest, ak a am modeste. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam léppi mbaax ci moom lañ koy jëlee. Waaye Yàlla ba mu koy tagg dane ko: yow day jikko yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy taggee nit la sa gën a kawe, yow ci yow la nekk. Mu ne ko: wa innaka, yow day, la ala xuluqin azim, yaa ngi si jikko yi gën a tedd, jikko yi gën a baax, jikko yi gën a tedd, jikko yi gën a baax. Benn tagg boobu mooy tagg bi gën a rëy bi nga xam ne Yàlla tagg na ko ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu nag moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam séddale, moom la ñu war a séddale ko. Xam nga yonente bi ci ak li nga xam ne mooy ndeysaan làmmiñam wu rafet, dafa mas a dem ci benn saxaabi yi bu ñuy wax Abdullahi ibn Mas'ud ad-Darir, mu daal dem ca moom ne ko: jàngal ma alquranul karim. Mu ne ko: nan laay jàngee Ci yow alxuraan te ci yow lañ wàcce alxuraan. Yonent bi néewu ko bàyyi ko de, néewu ko ah jàngal rek, waaye dana ko dama koo bëgg a déggee ci keneen ku dul man. Xoolal tontu bu neex boobu rek, dama koo bëgg a déggee ci keneen ku dul man, ndax ci man la wàcc, maa koy jàngale, waaye damaa bëgg a dégg keneen jàng ko ku dul man. Abdullah ibn Mas'ud tàmbalee jàng baada audu billahi min alsheytaani rajim, fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala haulaai shahidan. Ana nan lay mel bis ba nga xam ne jinaa min kulli ummatin bi shahidin, bépp nation dañ leen di indil benn witness, bépp nation dañuy dikk with a witness, maanaam bépp xeet rek dañuy dikk ak ku leen di seede. Fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala haulaai shahidan. Su ko defee bu boobaa yow xeet wii yow yaay nekk seen witness. Laa ilaha illallah. Loolu mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jullit ñëpp Muhammad moo leen di witness. Ba mu déggee loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba ñoom ñëpp ñu tiit si jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala shahidin. Maanaam li ñuy wax rek mooy dañuy defaat beneen laytaay, ndax jikko maanaam nit bu fekkee ne daara ji ñun dañ fee nar a nekk 100 at, 100 at yooyu yi bu fekkoon ne tey dañ see war a jàngale 20 at yi dong njàngalem xam-xam ak alxuraan ak is at, 80 at yi ñi def ko ci yare dong jar na ko, jar na ko. Te bu fekkee ne sax nit ñi dañoo nar a ñàkk a yaru, bu boobaa 20 at yooyu dañ koy wàññiwaat def ko 90 at yoo xam ne yare dong lañ si jàng. Ndax xam-xam bu ànd ak jikko ju defaru kenn du jariñu ci boroom xam-xam boobu. Kon bu ñuy defar nit di ko jàngal, nekkul ne xamal ko rekk la, xamal ko, ndax xam-xam boo mën di am nit ëppale na la ko. Boo demee ci kaso bee loo mën di jaay xaalis, milliardaire yaa nga fa, ingénieur yaa nga fa, scientifique yaa nga fa, docteur yaa nga fa, professeur yaa nga fa, ñépp nga fa. Waaye ku yaroo du fa dugg, ku yaru xanaa ku yàlla nattoo rek mu war faa dugg, waaye ñu yaru ñaa ngi fa moom doo ko dégg mukk kaso. Kaso kon tabaxuñ ko pour ku yaru, waaye dañ koo tabax pour ku wàcc yoon wala ku réew. Même nag lépp noonu lay mel. Àdduna bi ku la gën a baax jikko, gën loo yaru, moo la fi gën a mën a nekk, moo la gën a mën a am chance, moo la gën a mën a war, moo la gën a mën a am wërsëg, parce que nit ñi dañ lay bëgg. Nit ñi bu ñu la bëggee sa jikko ju rafet dañ lay yéene. Maanaam am na ñoo xam soo tuddee seen tur ñii dañ naan eskay, am na ñoo xam seen tuddee seen tur ndeysaan la ñuy wax. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ab téeram tey, maanaam xoolal ni mu amee woon fulla, waaye xoolal ni mu yaroo woon. Bokk na ci yaroom mooy xam-xam bu bari bi yépp, xam-xam bu yéeme bi yépp, moonte day bis bu set ak xalimaam buy bind la muy wax, ma ngay yëg ñu safaanoo waxam joojee, waaye du tudd mukk benn boroom xam-xam ba wax ca moom safaan. Maanaam dafa yaru ba ñi ko jiitu sax dafa yaru ci ñoom. Ak dundamit radiyallahu anhu, nit mësta dikk ci moom mu ñàkkee ko kersa wala mu toroxal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy jikko. Kon yar ak jikko ju rafet lu mat a wut la, lu mat a sàkku la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee lan mooy diin, mu ne mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy diine. Jikko ju rafet lan mooy jikko ju rafet ak nan la ñuy amee jikko ju rafet? Ku ko bëgg ba sa jiitu mooy da ngay yar sa bopp. Bari na lool ay anam yu ñuy wutee jikko ju rafet. Jikko ju rafet ci lépp, ci ni ngay tooge, ni ngay doxe, ni ngay waxee, ni ngay réagir, ni ngay acté, bañ a mer, di belli, di kontaan, ak ni ngay communiquer ak doomu aadama yi, ak mbir bu amee na ngay defee raddul fi'l, yooyu yëpp ci jikko ju rafet. Mën a muñ, mën a baale, Mën a jéllale, mën a fàtte, bañ a fayantoo, bañ a toppante, di baale te Yàlla tax, di fàtte luñ la def lu ñaaw te Yàlla tax. Yooyu yëpp si jikko yu rafet la. Waaw, maanaam wala ñu def la loo xam ne jar na mer, nga bañ a mer te Yàlla tax. Yooyu yëpp si jikko yu la rafet la. Kon ana koo xam ne moom day mer te defuñ ko lu jar mer aussi. Loolu it lu mat a mat a mat a bàyyi xel. Loolu moom ak dellu ginnaaw la. Maanaam ni mu amee avancé ci jikko ju rafet, noonu la amee nag ak dellu ginnaaw ci jikko ju rafet. Nit bu delloo ginnaaw ci jikko ju rafet, si lu mu jëm si jikko ju lan? Jikko ju ñaaw, wal iyaazu billah. Kon nit dafa mel dafa nekk ci diggante yaari yëf. Benn, nga dox jëm ci kanam, di dox ci jikko ju rafet ba yegg ci makaarimul axlaaq, wala ngay deltu ginnaaw ci jikko ju rafet ba yegg ci jikko ju ñaaw, ñu gën a ñaaw jikko. Summa radadnaahu asfala saafiliin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi nee na addiinu xusnul xuluq, nee na daal diina dëgg-dëgg boo ko bëggee dégg mooy rafet jikko. Ndax li ngay defal Yàlla tuuti la nag, julli, woor, asaka, li ngay defal Yàlla tuuti la. Li ci des ñëpp, maanaam li ngay def ci àdduna bu doon 100, juróom la ci Yàlla, juróom nga ci séqal Yàlla. Yi ci des yëpp Yàlla nga ko séqal, waaye da koo bàyyi jaarale ko sa digganteeg doomu aadama yi. Waaw. Kon moo tax mu ne si wàllu yar, kon léegi la ñuy wax, mu ne boo nekkee ci mbooloo bul bari geestu, bari geestu, maanaam toog ci mbooloo fu nekk nga xool xiin xiin teen xool fu nekk. Wala takun mukathiral tifaati, bul nekk foo xam boo nekkee ci mbooloo lu nekk danga ko xool, teen wëlbatiku ba sa doq di metti bu ko def. Waaw, boo demee sa kër xarit, bu dee koo xam ne yeb nga ko, miin ko comme yéen, dugg ci néeg kenn, waaw, dara dara nekku ca, waaye bul ëppal nag, bul baadoo la. Waaw, bul baadoo la. Waaye daal dem foo xam ne gan rek nga fa, fu nekk nga xool ak lu mu rafet rafet, fexeel bay sàcc xool bi rek. Waaw, bul xool ba ñëpp yow mujj di la xoolaat, di la yéemu. Beneen bi mooy nga boole ci foo dem nga boole ci ak yow, ak yow, aha, te sérieux, bañ a baadoo la. Dafa am ku ñuy nettali, nee nañ dafa dem di gane ji kenn. Waa ji nag di ko testé ba xam gan gi gan gu silwise la wala gu baadoo la wala lu mu. Daal di indi ab bool bu rafet, daal di koy ub teg ko ci kanamam, mel na koy dem di jëli raxasu, fekk am picc la def ci biir. Am picc, picc,
A bird.
picc, am bët bu mën a naaw la def ci biir.
I can so when he opens it, it'll fly away.
Mu léegi nag daal dem, daal dikkaat rek, fekk waa ji naan nii di teen ci kaw. Mu ne ko: "Hey, lan la, lan la?" Mu ne ko: "Waaw, mel na ko mu fekk bi mu génnee, xam naa day jéem a sàcc di xool lu nekk ci bool bi. Gis nga baadoo la googu bu ko def, déedéet. Maanaam am njàngale la, mooy boo demee sa kër xarit bu tegu bool, yow bul xam lu ci nekk, bul xam lu ci nekk. Li feeg ñëwul moom ubbil ko boppam, bul xam lu ci nekk. Maanaam loolu ci defaru la. Waaye nan la mën a nit defaroo man ba yegg foofu ba nga xam ne wóor na ko ne néeg bi moom tong moo fi nekk ak bool bi 30 minutes, ñu indi ko mel na luy jëli raxasu, mu toog di xaar. Ak defaru la, ak defaru la. Waaw, maanaam nit war nay bàyyi xel lu mel noonu. Yi nee nañ tamit koo xam ne dañ ko doon ganale, ndeysaan, dikk toog, waa ji indi laax bi, dem di jëli soow. Avant muy ñëw mu ne tell laax bi, mu ne tëf laax bi, mu dikk teg soow mi di ko indi laatal laax, mu naan soow ma. Mu teg laax bi di ko jëlee waati soow, mu ne waat tell laax ma. Waaye bi mu dikkaatee dafa jël soow mi nag xëpp ko ci kawam. Dégg nga, kon bul bari ab gees. Nee na bari gees boobu noonu, fa innahu alaamatul jahli yabin. Mu ne loolu day wane ne nit kii ku réer la, ku xamul dara mooy def loolu. Mu ne nekk na ci alquranul karim. Lan moo nekk ci alquranul karim? Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Boo demee ci suratu nuur, ci tàmbali bi, borom bi subhaanahu wa taala fi muy yaree nit ñi, góor ñi ak jigéen ñi, dafa njëkk a wax ne qul lil muminina, waxal jullit ñi góor ñi, yaxuddu min absaarihim, mooy ñu wàcc seen gis, sajj seen gis, maanaam bu ñu xool lu ñu wërta xool, wa yaxfadu furujahum, te ñu takk seeni tubéy, tey mooy bañ a jaxasoo kuñ wërta jaxasool. Daalika azka lahum, loolu moo gën ci ñoom. Inna Allaha xabirun bima yasnaun. Kon mu ne bul bari ab xool ak geestu, loo wërta xool lu ne nga xool ko, ndax alquran daf koo tere.
Waaye noonu la ko teree jigéen ñi. Wa qul lil muminaati, waxal jigéen ñi tamit, yaxdudna min absaarihinna, ñu sajj seeni xef ñoom it, wa yaxfadna furujahunna, te ñu wodd ba mu dëgër, wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha, te bu ñu feeñal ci seen taar lu dul la nga xam ne lu mënta ñàkk la, muy xar kanam, ñaari loxo, ñaari tànk. Wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Nee na nañuy muuroo ay kol yu rëy yoo xam ne suñ ko muuroo day wàcc ba ci seen dënn, muuraale seen dënn. Dégg nga, wa qul lil muminaati yaxdudna yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna. Seenub taar nañ ko denc, buñ ko wan ku dul seen jëkkër. Illa li buulatihinna aw abaihinna, wala seen baay, sa baay mën naa gis saw yaram ndax moo la jur. Aw abnaai buulatihinna, wala sa doomi jëkkër yi ci kër gi, maanaam nga am wujju ku jigéen ko am wujju, doomam, maanaam doomi jëkkëram nga xam ne mën naa am juru leen, waa juru leen. Aw abaihinna aw abnaai buulatihinna aw ixwaanihinna, wala say frère, maanaam sa mag ju góor mën naa gis saw yaram, dara nekku ci. Dégg nga, sa mag ju góor mën naa gis saw yaram. Aw ixwaanihinna aw bani ixwaanihinna, sa doom ju góor jooji tamit doomam mën naa gis saw yaram, ndax bu dee góor mënulaa takk. Dégg nga, aw waaw, maanaam sa broda doomam sa lan la, de sa ñiis la.
Grandchild. Oh, your brother doomam.
My brother's child.
Yes, xam nga sa ñiis la. Képp koo xam ne mënulaa takk, ah, sa nephew la. Képp de bu xam koo képp koo xam ne mënulaa takk rek, daanaka boo xoolee loolu la, ku la mënta takk, ndax kooku sa frère, maanaam sa brother doomu, maanaam doomu sëñ Fallou exemple. Dégg nga, ndeysaan. Dégg nga, aw bani ixwaanina aw bani axawaatihinna, wala sa sœur, maanaam sa sista doomam, doomi munaas ju góor. Aw bani axawaatihinna aw nisaihinna, dégg nga, wala ñoo xam ne aw bani axawaati aw bani axawaatihinna aw bani axawaatihinna aw nisaihinna, wala ñoo xam ne ñooy seeni jigéen ñu mel na seeni goro, aw nisaihinna. Dégg nga, aw bani axawaati aw nisaihinna aw maa malakat aymaanuhunna, wala mbindaan yu jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi, wala koo xam ne xàmmewul awraag yi ni mel, doonte góor la, wala surga boo xam ne dañ koo yar ci kër gi, wala xale yi nga xam ne dëgg la, maanaam buñ doon jàmbur waruñoo gis saw yaram, waaye nekk buñ nekk ci kër gi te nekk xale tax na loolu du garaaw. Maanaam Yàlla daf see sóoraale ngànt yi nga xam ne loolu moom kenn mënu koo moytu, yi nga xam ne kenn mënu koo moytu, yéen a bokk kër gi, dégg nga, xale la wala jigéen yoo xam ne yaa ko yar ak yu ni mel. Am na ñoo xam ne nag moom ñu baree bari waruñoo gis saw yaram ci lu dul lu mënta ñàkk. Kon ci wàllu yar, Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na lii nga xam ne moom la wax, nee na nanga ko sàmm wanteeg moom, ni ngay xoolee, bañ di geestu di xool sa comportement yépp. Dégg nga, mu ne nag xool xool, mu ne nanga ko moytu bu baax, ndax kat am na benn xadis boo xam ne wax na ci la doy waar, danañ ci dikk. Xadis bi soriwul, danañ ci dikk. Maanaam xool ni mën a yàqeeb xol nit ki. Nit ki dana jekk-jekk bon bon gu garaaw ba mu jaaxal ko ci boppam, te dara taxul muy lu mu xooloon te waru koo xool rek. Moo tax sëriñ bi ne wa qaala qidman shaa'irun wa innak, mu ne am na benn waykat sax de boo xam ne dafa waxoon ne nit ki bu fekkee ne dafa nekk koo xam ne maanaam fu mu nekk day xool rek, di xool lu ne, di xool lu ne, bu yàggee day bari ay bëgg-bëgg, da nga dem ba gis loo xam ne moom moo lay mujj sonal, ndax da nga gis loo xam ne da nga koo bëgg, sonn ca nag di ko wut te doo ko mën a amati, wala nga gis dara mu fitnaal la ba yàqal la sa àdduna, nga sonn ca lool. Kon mu ne waykat ba nee na woon bul nekk koo xam ne jamono bu ne da ngay wëndeel sa gis, lu ne nga xool ko. Mu ne lool de boo ko def bis dana ñëw da nga sonn lool ci li nga xam ne moom doon xool, ndax da nga mas a xool loo xam ne après ca ngay fitna wala nekk ca di xalaat di mer wala bëgg loo mënta am. Exemple rek, exemple, maanaam jigéen joo xam ne dafa nekk ci sëyam waaye dafa bëgg àdduna, mënu koo nëbb, waaye bu demee fenn di xool, su demee kër xaritam lu nekk muy xool, di xool bu mu jaag xool fu mu warta xool, gis xaritam bi am or takkaay bu bari boo xam ne da ko doon nëbb, day ñëw rek songu jëkkër ji, mënumaa ñàkk am nangam ndax sama moroom yépp am nañ ko.
Bu fekkee ne jëkkëram amu ko nag, problème mën naa am, lu nekk mën na caa sosoo. Exemple rek, donte am na yeneen. Kon mu ne xool moom bul nekk foo xam ne da ngay xool. Am na barab yoo xam ne nag barabu xool la, foo dem foo xam ne xool moo fa bàyyi la fa nekk moom xoolal. Waaw, misaal dangaa dem ci librairie, dañ faa defi book exposé ko, dangaa war a xool, xoolal kooku xoolal la fa yóbbu. Kon da ngay xàmmee barab yi nga xam ne dañ fay bañ xoole bu bari wala nangam ak nangam. Maanaam yooyu tamit ay milieu la. Misaal wax ju bari dañ koo bañ, waaye am na barab yoo xam ne ku fa dem dangaa war a wax, ndax ku fa dem waxal la fa yóbbu. Dégg nga, yu mel noonu mën nay bàyyi xel. Lépp loo xam ne dañ koy tere nag ngir teggin, waaye terewuñ ko tere ak araamal. Bu fekkee ne dangaa dem foo xam ne moom loolu la fa yóbbu, def ko ayib. Misaal tey da nga ne damaa génn ngir doxantu ci, damaa dem Times Square ngir xooli. Kon boo demee nag xool boobu taxul ñuy wax, waaye li tax ñuy wax mooy dem ci këru jàmbur, wala dem foo xam ne dañ lay ganale, wala dem foo xam ne maanaam jàkka la wala cérémonie yii ñuy def, nga nekk xiin xiin ba mujj gi mel na dangaa am lu réer ci yow nga di ko seet. Loolu dafa dañ koy tere. Xaddis bi nag bi nga xam ne moom la ñuy wax ne nit dana xool dara, xool boobu yàq ab xolam ba xol ba du mën a baaxati ba faaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna rajula la yanzuru nazrata yanqalu biha qalbuhu kama yanqalu al adimu fi dibaaxi laa yantafiu bihi abadan. Mu ne nit dana xool dara, xool gis lu mu wërta gis, lam gis te waru koo gis, yàq ab xolam, yàqin boo xam ne maanaam day mel na der boo xam ne poson da ko yàq ba kenn mënatu koo defar, nga xam ne kenn mënatu koo jariñoo, nga xam ne der boobu sànni rek lañ koy def, comme like animal skin boo xam ne dafa yàqu carrément, kenn mënatu koo jariñoo, nga xam ne xol ba daf sa yàqu. Te lan moo koy def? Nee na xool loo wërta xool rek moo tax, xool loo wërta xool. Te yooyu yëpp nag ëllëg yowmal xiyaam dañ la koy àtte, dañ koy àtte ëllëg yowmal xiyaam. Defe naa maa ngi ko doon wax keroog, damaa xamul wax naa ko ñaari barab, muy waaw fii laa leen ko waxee woon, muy borom mbaam moomee ak buum nga ak jaas ja. Fàtte ngeen ko, mooy ka ragaloon faatu te ne bu ma faatoo.
Oh, yeah.
Ok, mooy yooyu yëpp dañ koy topp ëllëg yowmal xiyaam, amul dara luy des lu dul ne dañ koy régler li nga doon xool ak lu tax nga koy xool ak yooyu yëpp. Kon wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman atbaaka almanaziru. Dégg nga, li qalbika yawman atbaaka almanaziru. Mu ne bu fekkee ne nag danga yebal sab gis fu nekk nga xool ko rek, bis dana ñëw boo xam ne dana la sonal lool, ndax li ngay gis lépp nag nekkul ne lépp rek mën nga koo muñ. Léeg-léeg nga gis loo xam ne moom mënoo koo muñ moom, faaw nga wax ca wala nga bëgg ca wala nga sàkku sa dara loo xam ne dalay sonal. Aha, léegi ñu dem ci beneen wax mu lay xamal kon léegi kan mooy jàmbaar. Jàmbaar dëgg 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 mooy kan, wala ki ñuy wax hero mooy kan, kan mooy dëgg-dëgg hero, kan mooy dëgg-dëgg jàmbaar, kan mooy dëgg-dëgg champion, kan mooy dëgg-dëgg champion. Waaleykum salaam. Mu ne jàmbaar nekkul ne mooy ki nga xam ne day xeex ba gañe, nekkul sax ki boksu ba gañe ñëpp, wala kuy xeex xeexu américain boobu nu mu tudd Castellan, xeexu américain boobu nu mu tuddati bu metti boobu ñuy dóorante chaise yi,
Oh.
ah yii seen ka WW xawma lan, xeexu dof boobu.
WWE.
Dégg nga, mu ne nga gañe sax wala nga bëre ba gañe wala nga dem guerre militaire ba gañe jaasi, mu ne yooyu yëpp nekkul taxul nga nekk jàmbaar. Mel dañ ne ko kan mooy jàmbaar, kan mooy jàmbaar? Mu ne mooy ki fexe ba bëtam bii bu mu ci xool lu xaraam, tànkam yii bu mu ci dem mukk fu xaraam. Mu ne kooku dëgg-dëgg mooy jàmbaar. Jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moom dafa fexe ba li ba jëmmi boppam ji mu aar ko ba du def lu xaraam ci boppam. Kookoy jàmbaar, ndax moom fexe na ba mucc. Mu ne ki nga xam ne bëtam bii du ci xool lu xaraam, tànkam yii du ci dem fa xaraam, kooku mooy dëgg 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 jàmbaar. Dëgg dëgg jàmbaar nee na mooy kooku.
Kon ba bëggee nekk jàmbaar, bul xool loo wërta xool, xoolal dong li nga war a xool. Bul nekk nag naan jafe na jafe na, da ngay jéem rek, ndax lépp loo xam ne de ne maanaam Sëñ Tuubaa keroog wax kii wax na ko Seydina Isaa Laay, yàlla na ko Yàlla wattu, ci jeexantalu waxtaanam mi ngi wax ci téere bi sax la sëñ bi indi na ko ci njeexantal yi, waaye Seydina Isaa mi ngi koy tuddaat. Biñ laajee sëñ bi lan moo tax nga mel ni nga mel ci jikko ju defaru, mu ne ndax dafa dund ab jamono bu doy waar, gis nit ñi bari li ñuy def te defuwul, mu leen di jàngat di moytu. Waaw, fi mu toll boo dee xool nit ñi di moytu seeni erreur, ci nga gën a gaaw a defaroo ci di roy ñu baax ñi, ndax ñu baax ñi bariwuñ ba nga leen di roy. Maanaam waaye nit ñi ñi lay fréquenté seen bariwaay, ngay xool seeni sikk di ko moytu, ci nga gën a gaaw a defaroo ci wuti ku baax ànd ak moom defar. Ndax boo xoolee 100 nit ngay àndal, mais 100 nit yooyu dana jafe lool nga gis ci ku baax a baax ba yéeme la, te kooku sax ku mel noonu mën naa am nit ñi dañ ko considéré, dañ koy daw, wala bu fi jógee rek la ñuy xam ne baax na. Kon mu ne ngay xool ci nit ñi lañ leen di sikkee nga moytu ko, lool yi dana tax nit gaaw a baax. Misaal, boo nekkee fii nga gis koo xam ne woo naa ko benn yoon yedd ko, dama ko yeddee, dangay fexe yow bu ma la ko yeddee benn bis, ëllëg ma woo keneen yeddee ko ca leneen, nga dolli ca, nga ne beneen a ngi noonu boo xam ne ustaas yedd na ci nit, kon ma nit boobu yi duma ca yedd. Ëllëg nga gisaat ma yedd keneen, muy ñett yu bokkut, ñett yu bokkut yoo xam ne bu nekk yedd naa ci kenn, nga fekkee ko, nga ne boobu it ustaas duma ci yedd. Bala ngaa am 10 da nga baax, da nga mat sëkk, da nga mel ni nga mel. Loolu rek la misaal, te lu mën a nekk la, ndax am na ñoo xam ne te nit bu fekkee ne sax day nekk ci jotaay yu mel ni defaru di jéem a baax, dëgg la, erreur du ñàkk, erreur du ñàkk, nit moom man ni kii, waaye am na ñoo xam ne maanaam seenu ñàkk-ñàkk erreur mooy tax saabuñ juumee ba def dara rek, maanaam la ngay njëkk a xam mooy lii du tayeef, njuumte la. Benn danga leen ko jéggal, wala boo leen di corriger du metti, ndax dangay xam ne moom njuumte la rek, fakkastalu la, ndax aw fas wu mën a daw mën a jël pee du tere muy fakkastalu léeg-léeg. Waaye di moytu te tamit di yar sa bopp, di defar sa bopp, loolu dana tax nga raw, muy góor muy jigéen, surtout tamit yéen jigéen ñi yéen a gën a soxla yu mel nii ñuy waxit, maanaam jéem a not seen bakkan bu baax a baax, parce que fi mu ne nii éducateur bi gën a mag ci nit mooy boppam. Ki dàq yar nit mooy jëmmi boppam d'abord, maanaam ay xalaatam, ay conscience am, nan laay def ba am li, nan laay def, dégg nga, maanaam du mën ngaa jaxasoo nit sax, boo jaxasoo nit li nga war a njëkk a xalaat rek mooy nan laay def ba gën, ba gën ko, nan laay def ba raw ko, nan laay def ba gën ko, nan laay def ba raw ko. Misaal, mën ngaa nekk ab taalibe amul sëriñ, waaye sa yitte wërta nekk ci nga topp ci ginnaaw sëñ bi, waaye nan laay def ba romb sëñ bi. Maanaam taalibe yi loolu lañ war di xeeñte woo, maanaam nan laay def ba sëñ bi ma romb ko, ndax man ak moom Yàlla lañ bëgg, waaye damaa jiitu ci Yàlla ma ànd ak moom, kon sëñ bii ma àndal nan laay def ba romb ko. Maa ngi wax sëñ yi, sëñ yi, sëñ donte ab sëriñ du ndaw, waaye maa ngi wax yeneen sëriñ yu yi nga xam ne mën nañoo kii, mën nañu sëñ Abdou Mee yooyu yoo tax may wax, dégg nga. Waaw, kon waaw, maanaam nit day defar ay jikkoom, day yar boppam, day yar boppam. Su ko defee Yàlla moo lay yëkkati. Saa boo wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Saa boo yëkkatee sa bopp, Yàlla wàcce la. Maanaam nit dangay toroxlu wàcc sa bopp te Yàlla tax. Toroxlu wàcc sa bopp ci kanamu nit ñi, Yàlla yëkkati la ci doomu aadama yi. Waaye soo jéemee yëkkati sa bopp ci nit ñi, Yàlla toroxal la ci seen kanam, Yàlla toroxal la ci seen kanam. Maanaam nit ñi ñaare day jafe lool ñu bëgg bëgg gu dëggu kiy yëkkati jëmmam ci seen kaw, parce que nit bëggul ku koy dëggate. Saa boo dikkee nag wan ko ne ko maa la gën a suufe, toroxlu, bu boobaa moom moo lay jox daraja. Ku nekk daggal dara nag, bu yàggee nga am lu bari. Waaw, bu yàggee nga am lu bari, bu yàggee nga am lu bari.
Léegi bari caaxaan, Sëriñ Tuubaa mu ne bul bari ay caaxaan ak ay fo. Caaxaan, nit koo xam foog fekk ci caaxaan rek lay dox, baaxut. Waaw, maanaam nit dangay dox ci fulla, dox ci faida, dox ci lu am njariñ, nekk ca it. Waaye bul nekk koo xam ne dangay bari lool fo. Nit war naa fo, dëgg la, soo waree fo war ngaa fo. Am na fo yi dagan, lislaam daganal na fo, daganal na fo. Waaw, mais nekk ab fokat moo baaxut. Maanaam nekk ab fokat moo baaxut, koo xam ne fo dong lay def. Moom daal fas yéene na chaque semaine dana ci fo benn yoon wala ñaari yoon, loolu moo baaxut. Surtout fo yi nga xam ne fo yi bànneex la nag, loolu moom moo baaxut. Waaye fo ak sa njaboot, loolu moom every day nit ki war na koo def five times sax bu ko mënee, day jubóole aw nit. Waaye fo yu amul njariñ yi nag, génn di fowi di caaxaani, yooyu moo matuta baril. Fo ak sport bokkuñu. Am na sport yi fo, am na sport yi tàggat yaram. Sport yi nga xam ne fo dong la, dañ koy xool ban xeetu sport la. Bu fekkee ne ak mooy Yàlla demu ca, mënees na ko def. Bu dee sport boo xam ne tàggat yaram dong la, kooku mënees na di ko def lu bare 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 bare. Ay xeeti karaté yooyu ci la ñuy bokk, wala yor jaasi, wala ay épée, wala yu mel noonu, yooyu mën nañ caa bokk. Wala yor fas di kursoog, wala di féey, dégg nga, waxuñu nag seen féey yi ñuy wax swimming yi ngeen di def, waxuñu ko, waxuñu ko. Yooyu yëpp ci xeeti sport yi nga xam ne lislaam daganal na ko ca la bokk. Fo yi nga xam ne nag moom misaal fo ak nit la, comme dem ba ci pàkk ba nekk yi daw, yooyu dara nekku ci bu la ko sa temps bi mayee. Def kook sa njaboot it baax na lool. Misaal nga yoru kër, jël sa temps léeg-léeg dajale sa soxna yi di fo ak ñoom, wala sa doom yi di fo ak ñoom, kër gi xumb, yéen ñëpp ngeen di reetaan. Loolu tabarkàlla, maanaam lu baax la, lu mata bari la, te dara nekku ci. Day tax ñu gën laa bëgg, day tax seen xol yi ubbeeku, day tax ngeen soppante, ñëpp di reetaan. Ak kër dañoo war di reetaan, waaye toog suba ba guddi kenn reetaanul, wala iyaasu billah, kër googu moom bu ma fa yendoo yi du ma fanaan. Waaw, dañoo war di reetaan, di kontaan, ñëpp yi kontaan, di reetaan bu baax. Waaw, kon xeeti fo yi amul njariñ, mat nay bàyyi xel bu baax di ko moytu. Lu mel na ay àndandoo dem paari, ñi wërta ànd ànd, dégg nga, nekk ci rek, nga xam ne luñ leen jox ngeen jël, góor ak jigéen di jaxasoo, lu nekk ñu naan, lu nekk ñu tux. Yooyu moom mooy xeeti fo yi nga xam ne ak lépp lu xeetoog loolu, ab jullit dara du ci tuuti, dara mutu saa def, mooy safaanub yële moom. Loolu moom nit ki daf koy sonal, te buy faatu daf koy gis, da koy rëcc. Bari reetaan it, koo xam ne foo fekk mi ngi reetaan, reetaan ju amul njariñ. Waaw, reetaan ju amul njariñ. Am na ñoo xam dañuy reetaan bu mel num tooy di xàqtaay rek, loo wax ñu ne ngeq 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 ngeq, dégg nga, di reetaan. Waaw, di reetaan reetaan yu bari, dégg nga. Màggat kay waxuñu ko, macha Allah. Am na ñoo xam da ngay jékki-jékki dégg fii ñuy ñëppi ngeq ngeq, wala ñu jàkkaarloo yow ustaas xool la rek reetaan yu mel noonu yi la ñuy wax. Nga xam doo xam reetaan reetaan sax da nga mujj di sikki sàkk, jàpp ne yow baat dangaa def dara wala daa am loo def. Waaw, misaal am na sama benn doomu nijaay bu ma yeb, day jékki-jékki ne ma cëy li ma la xamal rek reetaan. Su ko defee may bëgg a rey sama bopp, fekk saay-saay doo nga ko jar dara nag. Waaye damaa mujj ma ni damay jékki-jékki rek ne ko cëy li ma la xamal, di ko reetaan, moom it mu ëpp ma problème. Noonu laa ko fajee ma bàyyi ko. Waaw, reetaan yooyu, maanaam reetaan nga xam da ngay reetaan nit ki ba jaaxal ko, sa xool sa yaay rek daal di reetaan xàqataay, mu ne la loo may reetaanee nii ngay reetaan rek. Yooyu moom dañ koy kii. Reetaan it misaal bu dul loolu, beneen dimension bi mooy koo xam ne maanaam dafa bëgg moom fu mu toll day fox di reetaan. Misaal da ngay gis koo xam ne li muy def lépp mooy di seetaan dara, di ngeq-ngeq rek, nekk si téléphone bi, jékki-jékki xàqataay mel na dof, dégg nga, bindantee kenn, jékki-jékki xàqataay mel na dof, xool si téléphone bi ay dara di ko seetaan, jékki-jékki reetaan, dégg nga, yooyu moom baaxul. Misaal ay lu mel na ay Vidéo yooyu seetaan wala ay catch yooyu seetaan wala yu ni mel nga di ko seetaan di reetaan, yooyu moom di ko baril moom baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law taalamuuna maa alamu la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran. Bu ngeen xamoon li ma xam, da ngeen di ëppal seeni jooy ci seeni reetaan. Waaw, waaye tamit loolu tamit taxul nga dem sa bopp ba doo muuñit. Nit ki war na yor kanam gu rafet, di belli, di muuñ. Xool ko moom, dégg nga, di muuñ. Waaw, waaye ni nii rek fuñ la xool rek nga ne nii mel na kanamu ustaas. Xam nga ab ustaas day bari lu muy mer ba du bari reetaan bu muytuwul, ndax xale yi ñoo koy jàpp. Ñàng rek da ngay sérieux ba mu ëpp, loolu léeg-léeg maanaam baaxut. Kon daal bari reetaan ci ñàkk fayda baaxut. Waaye tamit su jigéen ñi tamit, jigéen tamit war a nekk koo xam ne day neex deret jamono bu ne ku ko xool nga reetaan, surtout ab jànq baaxut de. Da ngay yem, da ngay am fulla. Waaye loo reetaan reetaan léeg-léeg na nga toll foo xam nit dana la xool rek nga màtt. Waaw, màtt, ñàngal ñàngal bu dëgër. Waaw, xale yi dañoo gaaw a yebaate, dañoo gaaw a yebaate, dégg nga. Beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne ab yar la, mooy nga maanaam amuk dal, nit ki amuk dal, bañ a bari ay wajj wajj, ay yëngu-yëngu. Koo xam ne du toog benn place, boo ne ko jàngal, bu toogee fii 3 minutes dana dem ba fa daara ji yem, mu ñëwaat toog 2 minutes génnaat, dem gauche dem droite, lu nekk mu xool ko, laa def distract. Loolu baaxut. Maanaam nit day amuk dal, waaye fu nekk nga wëjj wëjj fa jëm, loolu baaxut, surtout kuy sàkku xam-xam dafa war a moytu loolu. Même Sëriñ Tuubaa xasiida gu ndaw googu yi nga xam ne teggi ne sàkku xam-xam dong la cay wax sax, ma ngi ko cay wax, dégg nga, ban fu mu ko ci waxee, bari bi yëngu. Laa tuksir shakwa fakun mutajiran hatta tazunna annaka mun'am. Waaw, maa ngi cay wax kii yaaway xatim sin li tawaa yeta jam-jamu. Bu fekkee ne xiif a tax mënoo toog, loolu doo am xam-xam. Bu fekkee ne maanaam yéen sax yëgu leen foofu, da ngay gis koo xam ne maanaam bu toogee nii, bu dikkee mën naa naan ndox, waaye 2 minutes bu ko toogee xel mi dem ci mbiskit mi mu dem, toog 3 minutes xel mi dem ci gerte gi mu dem, teg 5 minutes xel mi dem ci tii bi mu dem, tegaat 3 minutes xel mi dem ci café gi mu dem, toogaat 2 minutes ndox mu dem. Su ko defee nag jékki-jékki nag force nag bu mag bi ñëw, ndax force loolu bu fa jëlee faaw mu soxla wanag bi daal demaat. Loolu noonu kenn du ko toppee noonu. Waaw, da ngay toog dal, soo dikkee toog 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 farata rek ngay jóg. Bari bi yëngu naturellement baaxut, maanaam bari wajj wajj, ñàkk dal, bari bi yëngu, bari biir bi baaxut, waaye rawatina ci sàkku xam-xam. Wala wa ak i caaxaan, koo xam ne léppam ay caaxaan la, dégg nga, dégg nga, wattiraaba ak wajj wajj, daanaka buñ joxaatee misaal yi dañuy dellu ci lañ nekkoon rek la ñuy nekkaat. Wa tataawala ilaa tatawuin, tataawula ilaa tatawuin. Tataawul mooy koo xam ne loo toog mu yërndu, loo teg rek mu yërndu bëgg a xam lu ca nekk. Loo teg mu yërndu bëgg a xool lu ca nekk, loo teg rek dana yërndu bëgg a xool lu ca nekk. Boo tegee bool, la muy njëkk a def mooy lan la, lan moo nekk ci biir. Boo tegee bool lan lay laaj. Boo tegee delivery du am jàmm mukk mukk mukk, boo ko daa jiwul jaral na ko fanaan fi. Waaw, maanaam bu dara dikkee ci kër gi dana ubbi bool yëpp xool, dañ kumpa nangam ak nangam ak nangam. Déedéet, maanaam lu dikk rek nga yërndu bëgg a teel a dañ kumpa xool lan moo ca nekk. Déedéet, bul def loolu. Neel tekk amul dal, léegi ñu ubbi ko nga xam la ca nekk. Rawatina sikk si nga xam ne ñu bari dañ koy def, ñam tege, dégg nga, nga xam ne maanaam mën naa am xiifoo suuroo, ñu ne la kaay lekk wala nangam, nga ne lan moo ca, lan la, lan la. Non, loolu ayib la, loolu ñu bari dañ koy def waaye ayib la. Bu ñu leen ko waxut nag da ngeen ko xam, sikk la su bon nag. Maanaam buñ tegee ñam, dégg nga, benn bu fekkee ne yow xiifoo torop, neel tekk. Bu comme que dangaa bëgg a xam rek lan la rek, neel tekk. Doxee noo xam ne kenn du mën a àtte ne yow bëgg nga wala bëggoo. Suñ ko ubbee da nga ko gis, soo bëggee nga dem, waaye bul laaj. Tiim ñam di laajte wala ubbi xool daal ne ah baax na, déedéet, loolu bu ko def, neel tekk xool ko. Ñam kenn du ko ayibal, ñam kenn du ko sikk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko masaan jox ñam day ubbi, su fekkee ne ñam wu mu jublu la mu daal di xéewlu sant, bu fekkee ne jubluwul mu daal di mos daal di sant. Waaw, loolu ngay def, da ngay mos daal di sant, waaye bul wax dara nangam ak nangam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Lu tege lu nekk rek nga bëgg a xam lu mu doon ngir jëm mi dañ kumpa dong, loolu baaxut. Nit day nekk nit koo xam ne day maandu, luñ la dénk nga fexe ba wattu ko nañ la ko dénkee ak tàggatu la. Suñ la joxee enveloppe, denceel noonu enveloppe ba. Suñ la joxee kees, denceel noonu kees ga. Lu dul ne nag bu dee ay yóbbante moom am nga sañ-sañu jamono bii ñu toll, man ma maanaam daan ne damay xool yóbbante bi. Misaal, da ngay tukki Sénégal, ñu kole ak carton rek jox la, xamoo lu carton wi nga yóbbu. Bu dee lu ñuy tere nag, ah, yaa say am jafe-jafe. Bu boobaa nag bokk na ci nite nga ne ko daaj jël carton gi, wala nit ki la jox yóbbante nga ne ko bu ko kole, bàyyil ba mu dikk nga kolee ko ci sama kanam. Su ko defee mu indi kolam daal di koy kolee ci sa kanam, ndax mën na caa dugal loo xam ne dañ koy tere te moom sax xamu ko. Benn mu tardeel sa tukki, wala nga dem ba mu yegg ñu ne la lii du dugg ci avion bi, mënoo ñàkk tukki, mënoo koo sànni, te boo ko sànnee dañ lay fayeeku. Kon nag loolu ñu bari buñ la joxee yóbbante bu ca ndog-ndog amee dañ lay fayeeku dong nag. Ba tax na yooyu ak yeewute la, doonte nekkul ci téere bi, waaye ak yeewute la goo xam ne xëy na expérience moo koy joxe. Mbir bu nëbboo bu ko xool. Nit bu yoree saagam, wax naa leen ko ba tàyyi, def say bagaasam bu ko xool lu dul ab yarekat wala waajur ci doomam, kooku moom sañ na bàyyi ba doomam jàngi sax mu dugg ci néegam xool ay bagaasam. Waaw, loolu moom waajur sañ na ko, ab jàngalekat it sañ na ko, surtout boo amee lu muy sikk sàkk, ndax ku nekk yaay xool na nga yaree sa doom. Am na ñoo xam ne mën nañoo bàyyi ba nga dem ñu xool gis loo xam ne tabaarkàlla da lay dimbale sax, danga koy bañ déjà naturellement, buñ ko waxee yow danga koy bañ, mais mën na laa dimbale, mën naa am loolu mooy nekk li lay defar. Ndax man mi nekk ci kii bi jàngale, léeg-léeg ma gis ay accident yu rëy yu xale yi def, ma di téye ko lu yàgg ba gëstu waajur wa ba xam ko dal la wala ko tey la. Su ma xamee ca moom mu ne ko dal la, ma ne ko sa doom li yëg li yëg lii, waaye lijjantee ko ci anam sàngam, mu jaar yoon woowu lijjanti ko. Te bu dikkoon ne doom ja nangam li ma yëg rek, doom ja day génn kër ga. Waaye ca la ñuy Yàlla dimbalee ba maanaam lañ bëgg ñu am ko te du metti, parce que yarinu dëkk bi moo mel noonu. Doonte bu doon Afrique moom mën ngaa dikk tellu mbéj, su ma ko gisatee nga dee laa wax. Waaye fii nag moom da ngay waxtaan rek, waaw, da ngay waxtaan rek. Waaw, doon dëkk moom tellu mbéj moo ko gisatee man maay sa bàyyi li yëg li yëg li. Waaw. Kon mu ne nit koo xam ne lu dikk mu bëgg a xool lan la, luñ tëj mu bëgg a tijji, luñ aj ci kaw mu bëgg a ajji, sob lu nekk loxoom laal ko, mu ne loolu, mu ne boroom xel mu woyof moo koy def. Koo xam ne daal xel mi dara nekku ci, koo xam ne xel mi cox la, dara nekku ci, mooy def lu mel noonu. Kon mu ne boo toogee ci mbooloo na nga dal, boo toogee ci mbooloo na nga dal, boo toogee ci mbooloo na nga dal. Boo dalee, non seulement que nit ñi dañ lay fan buñ ko xamee ci yow ñëpp, maanaam nit ki dafa dal rek aw tagg la, dangaa dal rek aw tagg la. Boo toogee ci mbooloo na nga dal. Dégg nga, mbooloo yi ñuy toog comme ñun bari na, dañuy dem ci jàkka yi, dañuy dem ci cérémonie yi, dañuy dem ci xew-xewu diine yi, dañuy dem ci conférence yi, nangam ak nangam, waaye na nga dal. Lu ne nga yor poste boo xam ne yow faaw nga amub yëngu, bu boobaa nga amub yëngu. Waaye nit ki sax mën naa am poste bu amub yëngu ba noppi, waaye ci biir poste ba day nekkaat nit ku dal, maanaam jëmmi doomu aadama mu nekk ku dal, loolu yi lu baax la. Aha, fii tamit mi ngi fi wax mbiru noppi. Bu ngeen fàttalikoo téere bañ jàngale woon daara soppe Cheikh Khadim, ñu di ko wax axiru zaman, waxoon nañ ci lu baree bari ci noppi. Maanaam noppi, noppi mooy lan? Noppi ndax mooy tëj sa gémmiñ bañ a waxati. Noppi mooy wax farata te yam ca, wax li nga war a wax te yam ca, wax ñi nga war a waxal te yam ca, wax fi nga war a waxee te yam ca, wax ak ki nga war a waxal te yam ca, xam li ngay wax te bañ saa boole lu ca bokkut. Waaw, bokk maanaam li ngay wax saa boo waxee la nga xam, noppil bu ca yokk benn commentaire. Misaal, boroom xam-xam yi ñu koy tuddee bari na ñoo xam dañuy wax ba lañ xam jeex, ñu nekk fa nag di jaay na dañoo aay ba wax fa jaaxum. Waaw, keroog bi ma njëkk a waxtaan loo Fallou Kébé ci kii bi, dama ne ko soo waxee ba sa wax jeex bu ci teg benn baat, loolu laa ko njëkk a dénk.
Li nga préparé ne moom nga nar a waxtaane ci bayaan bi, soo waxee ba sa wax jeex, neel lii la doonte temps bi jeexut sax laa ko, te temps bi jeexut it, neel lii laa indi woon, nga yemale ko fi. Foofu ngay tàmbalee waxtaan. Soo bëggee nekk borom xam-xam boo xam ne dangay mucc ci yenn yi, ñoom sëñ ab doog yooyu, soo waxee ba la nga war a wax jeex te temps bi jeexul, yemale ko fa, bu ca teg dara. Bu ëllëgee incha allah, bu fekkee ne yaa nga yemoon ca 25 minutes, bu ëllëgee da ngay gis ne am nga 30 minutes, nga yemale ko fa. Fekk 40 minutes lañ la joxoon. Bu ëllëgee Yàlla tawféex la nga am temu 50 minutes, ñu jox la 40 minutes. Da nga dem a dem ba naan man ko mu mënta jox 2 heures de temps moom mënu duma waxtaan. Waaw, waaye commencement bi moom noonu rek ngay def ndànk-ndànk. Kon noppi mooy loo wër ta wax rek bu ko wax ci gàttal, ndax nit mënta dëkkee noppi. Misaal bu ñu ñëwoon bañ a bari lekk mooy na nga lekk, waaye bu lekk-lekk góob. Buñ ne bañ a wax, nit ki bu ko Yàlla dogalee ci moom muy wax day wax, waaye wax farata. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax, képp ku gëm Yàlla ak bis pénc nay wax lu baax te noppi. Lu tax nay wax lu baax te noppi? Saa boo waxee lu baax wala nga wax safaan ba wala nga wax lu nekk ci diggante bi, Yàlla day àtte yépp. Du su dee lu baax nag, su ko àttee lan nga cay am? Àjjana. Soo dikkaree lan nga cay am? Tuyaaba. Soo jàngee Alxuraan loo cay am? Tuyaaba. Soo juboolee ay nit lan nga cay am? Tuyaaba. Soo defaree ab diggante lan nga cay am? Tuyaaba. Ñaar ñu nar a tas nga wax a wax a wax ba mu defaru lan, ak même bu defaruwut sax danga ci am tuyaaba. Maanaam saa boo xamee ne làmmiñ bi jóg na ngir defar, da nga ci am tuyaaba. Moo xam la nga doon defar defaru na wala defaruwut. Misaal, ñaar ngi nii sëy, am nañ problème nar a tas, nga nekk ca di wax, ba nga ca tàmbalee wax rek la Yàlla di bindal tuyaaba. Tuyaaba ji nag ajuwul ci yow am nga la nga bëgg wala amoo ko, waaye na aju ci yéene ja moom mooy ñoom daal nañ yéwén rek. Su ko defee Yàlla moom moo lay fay, moom Yàlla moo lay fay. Waaye woonaa tiska rek safaanu kii, ñaar ñi nga xam ne da leen a fekk ñuy sëy nekk ci jàmm, amuñu benn problème, mu am yéene yàq seen diggante, di ca wax, di ca sos lu bon ba seen diggante yàqu. Kooku moom Yàlla na ko Yàlla dugal safara fii ci àdduna balaa àllaaxira. Waaw, Yàlla na ko Yàlla toroxal. Waaw, xoolal, xoolal. Kon léegi làmmiñ moom mënta ñàkk a wax. Wax lu baax fi nekk wala wax lu bon, loo wax nag Yàlla da ko. Moo tax yonent bi ne waxal lu baax te noppi. Lan moo tax te noppi? Ku waxul lu baax rek lu bon ngay wax, wala kalaam aadi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gëm Yàlla, gëm Yàlla mooy lan? Gëm ne Yàlla mi ngi lay gis, gëm ne Yàlla mi ngi lay dégg, gëm ne Yàlla xam na li nekk ci sa xol, gëm ne Yàlla dana la àtte ëllëg, gëm ne Yàlla kàddu yi nga wax yépp dana ko régler ëllëg, gëm ne Yàlla dara tëwu ko, gëm ne Yàlla mooy sa buur, mooy sa boroom, moo la moom, dana la régler. Man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran, mooy na wax lu baax, ndax ginnaaw lu baax dara desatu fa. Ginnaaw lu baax dara desatu fa. Dafa mel ne xadis bu yonent bi ne woon fal yaqul xayran dong, na wax lu baax dong sax mu xadis bi baax, aw li yasmut, wala mu noppi. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wala mu noppi gi ñu koy firee te mu noppi, wala mu noppi sax la, wala mu noppi? Parce que diggante lu baax ak lu bon am na lu dox ci diggante bi. Am na kalaam joo xam ne wax joo xam ne aadi la, dara nekku ci. Misaal, koo xam ne dafa toogoon fii am free time, toog rek naan laa ilaha na ma astafurlah, laa ilaha illallah sax lu baax la. Maanaam toog rek di wax ay baatam. Baat yi nag du lu ñu xaraam, du dara, waaye di wax ay baatam rek. Moo xam di wax ay baatam yu ko neex, moo xam danaan o woyut, waaye day wax. Maanaam lu ñu sib la, mais amu ca bàkkaar. Bu fekkee ne nag day waxtaan ak ay nit nii, waxuñu ci xam-xam, waaye di nettali ay histoire te bokkaale wuñ ca ba, maanaam bàkkaare wuñ ca, jëwuñu ca, loolu kenn du ko dugal ci lu bon. Kon diggante lu baax ak lu bon ci wax, am na wax ju ñu sib, am na wax joo xam ne dañ koo sopp, am na wax joo xam ne dañ ko maanaam dañ koo digle, am na wax joo xam ne dañ koy moytandikuloo. Wax yooyu yëpp am na ci. Kon boo jógee ci lu baax, li nekk ci diggante bi daal la gën mooy yooyee nga xam ne dañ koo digle wala dañ ko si bu mënta ñàkk, kon daal noppil. Yee daal bu fekkee di yu mënta ñàkk la, kon de wala mu noppi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yi nekk ci diggante lu baax ak lu bon yooyu day, su dee loo wërta mën a ñàkk def, mën nga koo def, waaye day soo ko mënee ñàkk def sax day moo gën te noppi, parce que la nekk ci diggante lu baax ak lu bon, noppi moo ko ëpp tuyaaba.
Xam nga li ma wax, maanaam tuyaaba ji kon mi ngi ci wax lu baax ak noppi ngir jaamoo ko Yàlla, waaye tuyaaba ji daanaka nekkul li nekk ci diggante bi. Dégg nga, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki gëm Yàlla ak bis penc na wax lu baax. Soo waxee lu baax mu noppi nag, noppi, maanaam noppi. Dégg nga, bu la Yàlla bindalee nag, bindee nag nga nekk koo xam ne dangaa war a wax, kooku noppi mooy mujj nekk ci yow bàkkaar. Misaal, dañ ne beru baax na, waaye bu ustaas beroo, docteur beru, imaam beru, daw nit ñi, ñoom ñëpp dañuy am bàkkaar, ku ci dee safara nga jëm. Aha, beru baax na, wéet baax na, wan ginnaaw nit ñi baax na, yooyu yëpp ay tuyaaba la. Waaye am na ñoo xam ne suñ ko defee buñ dee dem safara. Xam nga li ma wax, imaam bi, waaraatekat bi, jàngalekat bi, docteur bi, ñooñu buñ toogee ne dañuy beru daw nit ñi, ku si dee dem safara. Ni ko noonu noppi it, am na ñoo xam ne suñ noppee buñ dee dem safara. Képp koo xam ne dangaa nekk ci aw nit, amuñu kenn ku dul yow ci teg leen ci yoonu xam-xam, te boo ca noppee, non seulement que bu ñëpp sànku tamit ñu bari dinañ sànku, kooku boo noppee boo dee dem safara. Moom kay dangay wax la nga war a wax, Yàlla di la bindal tuyaaba. La nga sa juum, la nga sa juum sax tuyaaba lay doon. La nga sa juum sax te jubluwoo ko tuyaaba lay doon, ndax jubluwoo woon juum, da nga doon defar far juum, da nga doon defar far juum, tuyaaba lay doon. Kon noppi, waaye ku dul ñooñu nag mën ngaa dëkkee noppi. Ki nga xam ne ay waxam moom defarut, kooku mën naa wax ci ak njabootam, waaye wërta wax ci public. Li xew léegi, buñ dajaloo, micro bi dañ koy jël rek di ko jox borom làmmiñ yu guddi yi. Ñi man xaala laahu duñuy wax, ñu man xaala rasulu duñuy wax, ñu mën a wax ñoo xam ne seen wax 5 minute. Naa la jox exemple, sëñ Abdou Khadir mii buñ ko joxoon micro tey 5 minute mu wax, moo bari na ñu jox micro ñu mën a wax une heure de temps te 5 minute sëñ Abdou Khadir ko gën. Dëgg loolu dëgg, ndax boo déggee sëñ Abdou bu waxee lu mu bon bon dana la Yàlla nee na wala yónnante bi nee na, leer donc bu si yemoon donc 5 minute yooyu moo gën koo xam ne dañ koy joxum micro mu naan ba Mbay Faal wàccee ci gaal ga, ba Mbay Faal duggee ci saxaar ga, ba mu taseeg sëñ diw mu ne ko grand mbubb bi nangam ak nangam, mu may ko nangam, di wax rek gaa yi naan ah tafarkàlla. Waaw, du la wax Sëriñ Tuubaa nee na, firil la benn wax te dañ de ba noppi des koy waxee anam yoo xam ne kon wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono ngi dikk boo xam ne na ngeen tiit buñ ca yeggee, xam ne saa mi ngi bëgg a taxaw. Mooy buñ demee ba wax loo ar-rajulu taafih lañ ko firee, mooy koo xam ne ar-ruwaybida. Ar-ruwaybida mooy koo xam ne xel ma sax matut, la muy wax xamu ca dara, maanaam day kole ay histoire di wax rek, di wax, di wax, di ci am mbooloo nag, di ci am ay fans, te kenn du sëqat. Buñ demee ba yegg foofu nga xam ne maam tabarkàlla, maam wax daal ñoo xam ne daal bu nekkutoon ak wax duñu dund. Démb dégg naa sama benn mbokk bu ma bokkaloon di jànkeer, nee na dafa am léegi ci nit ñi ñoo xam ne bu nekkutoon ak média duñu am dund. Loolu nag baaxut, bu nekkutoon ak média duñu am dund. Jamono jooju lañ toll, jamono joo xam ne bu nekk ku toll ku nekk foo xam ne bu amutoon ak média doo am dund rek, war ngaa tiit. Lu doy waar la, mooy dangay dem ci média bi wax lu waxuwut, gaa yi tàccu la, kuréel bi ànd ak yow nangam ak nangam, ñu di la jox dara. Waaw, tabarkàlla, loolu dafa doy waar. Yàlla nañu Yàlla musal nag ci dundee wax, koo xam ne wax ci la fas yéene dundee, Yàlla nañu si Yàlla musal. Parce que il faut nga wax lu nit ñi, nga wax lu neex nit ñi pour dund. Waaw, man de rarement lay wax ñu jox ma dara, waaye Yàlla ak may suturaal bu baax a baax. Te ñi maa ëpp ñëpp alal ndax damaa doylu. Waaw, damaa doylu lool, Yàlla damaa def xolub doylu. Ndax li may wax moom, fu may wax rek man moom li may wax li ma gëm lay doon te Yàlla tax, li ma gëm te Yàlla tax laay wax. Dama wax lu ma gëmul, duma wax lu Yàlla taxut, surtout ma toogee bay jàngale moom. Man na maa nekk di wax ak yéen nag, samay rakk ngeen tabaarkàlla, ñu nekk ay frère. Am nañ ñetti jotaay, am nañ jotaayu brotherhood, ma nekk seen brother, am nañ jotaayu jàngalekat, ma leen di jàngal, am nañ jotaayu waaraate. Loolu ngeen ko seetloo, yooyu ñetti jotaay yooyu benn bokk ci morom. Waaye toog ci mbooloo wala di jàngale, ku yaakaar ma waxal la lu la neex ngir nga jox ma, say boo nga téye la nga yor dem joxe ko keneen, bëgguma sax. Waaw, Yàlla rek, ndax nag ndax dëgg Yàlla bu dee la may wax moom, man daal xanaa bu fekkee ne mënal nga ma dara fa ma jëm sama bàmmeel daal, kon wóor ne moom mënal nga ma fa dara moom, man nga maa wax loolu li nga bëgg ma wax ko, doonte la la neex dong lay doon. Waaye ku Ku loolu wóorul moom mënuma ci, duma ci man kii dara, ndax foofu moom tubaarkàlla dama koy xalaat lu bari nag. Waaw, dee, laa ilaaha illallah, luy caaxaan de, baat bi sax daa gàtt te raglu. Kon wakkun la dal majlis saakinal jasadi, mu ne boo toogee ci mbooloo na nga dal aw yaram te na ngay noppi. Kon da nga am njariñ lu baree baree bare. Lii nag mooy ñi nga xam ne ñu bari mënuñu ko nag. Màggat tey jii bu la Fat Ñang saaga woon nooy def? Danga ko baal. Fat Ñang bu la màggat saaga woon, ah Fat Ñang bu la màggat saaga woon.
Ah, I would not.
Ok.
To nobody. She'd be like, Exactly.
Ok. Mu ne na nga muñ, na nga muñ ku lay saaga. Mu ne na nga muñ ku lay saaga. Saaga mas nañ cee wax lu bari. Saaga wax ju ñaaw. Te mu ne bu la kenn saaga ba nga delloo ko ko. Waaw, bu la kenn saaga ba nga delloo ko ko. Am na foo xam ne yonente bi dane Yàlla rëbb na kiy saaga yaari waajuram. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ana nit nan lay saaga yaari waajuram? Mu ne képp ku njëkk a saaga yaa saaga sa ñaari waajur, ndax ku saaga danañ la ko delloo, ku saaga ku ne danañ la ko delloo. Kon ba nga saagaa kenn ñu delloo la ko, saaga nañ la. Kon yow yaa saagalu sa ñaari waajur, waaye tamit yaa saaga waajuru jàmbur. Saaga baaxut, Yàlla rëbb na aji saaga ya. Xaste baaxut. Ab xastekat day wane ne même bu ngeen ko gisee ci jàkk ji muy jullit am naa féq la. Waaw, même bu ngeen ko gisee ci jàkk ji muy jullit am naa féq la. Wasbir ala sabbi wala tujib ahadan wa kun kama xaalal adib wala qad. Mu ne na nga mel na waxi waykat ba nga xam ne dafa waxoon ne wala qad amurru ala laimi yasubbu nii fa madaytu thumma qultu laa yaani nii. Mu ne damaa romb benn waaye boo xam ne xel ma matut, maa ngi ko romb mu may xas rek, di ma gaaruwaale, di ma xas rek, di ma xas, di ma wax lu ñaaw lu ne. Waaw, li ngay wax gëmoo koog nangam kat beeg nangam ak nangam, dangaa nangam, dangaa lii, dangaa laa. Waaye nee na may dox sama dox rek naan ah kii de day wax waxi boppam, waaye xëy na jubluwuma. No xam na sax ne moom lay waxal, mais dana ah kii de waxi boppam lay wax, mën naa wax sax jublu. Bu doon keneen nag fa lay nekk naan koy waxal man billaahi duutoo ko dollee de. Waaw, tubaarkàlla, defante fa, defante fa, defante fa. Kon mu ne saagawante ak weddiwante ay wax, loolu jikko yu ñaaw yépp maanaam bokk na ci jikko yu gën a ñaaw. Nit wax nga ne ko waxoo dëgg, werante ku nekk naan sa moroom nangam nga, comme ni mu xewee léegi. Nga xam léegi da ngay gis koo xam ne kilifa la, nga jekk-jekk dégg ko ci internet bi mu naan diw day nangam te dara taxul lu dul mer, wala koo xam ne dafa joteeg soxnaam di xàwwilante ay ayib, dem ci rajo ba naan ba may sëyeeg moom nii la doon def ak mas naa nangam ak mas naa nangam. Ay jikko yu bon la. Léeg-léeg nga dégg ko Sénégal, ñaar ñoo xam ne dañuy ànd 20 at si sëy tas, dem ci rajo bi xasante. Loolu moom maanaam lu bon la loo xam ne Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon mu ne bari reetaan nag moom bokk na ci ay loraangeem. Nee na bari reetaan yu amul njariñ day rey ab xol. Koo xam ne fu mu toll mi ngi ree rek, nee na loolu day rey ab xol. Nee na kon na nga néewal say reetaan te Yàlla tax. Su ko defee nee na da nga gërëm loo sa boroom subhaanahu wa taala. Te ngaa ñëw nii ndax kenn bañ a jaar sa kanam. Kon mu ne nga gërëm loo sa boroom subhaanahu wa taala. Kon bokk na ci yi nga xam ne it yu am njariñ la yoo xam ne ku nekk war nga koy bàyyi xel. Xulaasatul kalaam daal mooy bokk na ci teggin yoo xam ne teggin yu rafet la, bul bari ay fo ak i caaxaan ak i reetaan ak yëngutu bu bari ak dañ kumpa. Lépp lu nëbb nga ne force danga ko xool.
Yu mel noonu na nga ko bàyyi. Mu ne sooy wax nga wax lu nekk farata te yem ca, bu ca dolli dara ak ndénkaan yi nga xam ne rek dolli nañ ko. Mu ne bul saaga te ku la saaga it muñal ko, bul di fenalante kenn wala ngay xasante kenn wala ngay rëbbuwante kenn. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxaan ne benn waykat de nee na ayib loo ko mën a nëbbee ci noppi rek na nga ko def. Bépp ayib loo ko mën a nëbbee suturaal ko ci noppi rek na nga ko def. Ndax mu ne noppikat noflaay la, noflaay mooy ak noppalu la joo xam ne kii noppi moom day noppalu lool ci ay toj-toj. Moo tax fi mu ne ni jamono bi tey ñi gën a siiw ñoo gën a dugg, maanaam ñi gën a siiw ñoom la ñuy chantage, ñoom la ñuy piéger, ñoom la ñuy jàpp, ñoom la ñooy gën a sonn ci lépp, ñooy gën a sonn ci lépp. Maanaam ñi wax wax, waaye ñi nga xam ne Yàlla moo leen dogal ci ñoom ñuy noppi, ñoom yu bari duñ ko dund. Waaye mu ne léegi, mu ne wax ji, mu ne soo nekkee ci àdduna bi, ay bi nga gis, sikk yi nga gis yu bare bari, da nga koy muñ, da nga koy muñ. Àdduna bi muñ moo ci gën a mën a jàllale ni. Nee na aji nopp ji day noppalu lool, day noppalu lool. Fi mu toll moo tax boroom xam-xam yi sax, même ñi nga xam ne dañuy jàngale di firi téere doo nga yem ci, ñoo gën a noppalu sax ñi nga xam ne dañuy def ay fatawa, di leeral ay masala ak di commentaire ci actualité yi. Te xoolal, même ñi nga xam ne dañuy firi dong sax muccuñu. Waaw, ñiy firi dong muccuñu. Fi mu toll sëñ Abdourahman nga xam ne dundam gi yëpp jàng ak jàngale ak fekk lu ñu bind mu firi ko dong lay def, du ca commentaire dara sax. Léeg-léeg mu firi loo xam ne lu ne la cay dégg. Te xoolal cër bi mu am, am ko ci Serigne Touba, am ko ci Maam Cerno, am ko ci lislaam ji, am ko ci njàngale mi, dégg nga, am ko ci li mu defar ci ay nit ak ñi ko bëgg ak njaboot gi yépp. Terewul léeg-léeg mu firi loo xam ne daf cay fitnawu lool. Waaw, maanaam waxuma moom jëmmam ji mu fitna, ndax ma nitu Yàlla loo xëy na du ca kii, waaye dana ca amaat raddul fi'l, maanaam nit ñoo xam ne dañuy jóg sax tabarkàlla, mel na ku ñàkkoon a xam fa muy waxee wala ëppal ca xàqam ak yu ni mel. Te lu dul lu baax ñoru ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla bàyyi ko fi ak làmmiñam, ba lépp loo xam ne moom la bëgg a jàngale ci xam-xamu lislaam bi rek, Yàlla na ko Yàlla xéewale mu jàngale ko te Yàlla nangul ko ko nag, te mu nekk loo xam ne daf fi des ba faaw. Kon mucc moom jafe na lool jamono bii ñu toll, waaye daal bokk na ci la ciy gën a dimbale rek noppi. Noppi daal moom xam naa ne lu mu ci mënul rek leneen du ko ci man. Moo tax mu ne bariwaana wax, mu ne nag bul nekk tamit lépp loo gis loo dégg rek ne da ngay tontu, loo dégg rek ne da ngay tontu, déedéet. Léeg-léeg mu ne nit wax la loo xam ne la koy tontu mooy patt. Patt mooy lan? Bañ a wax. Léeg-léeg nit wax la loo xam ne tontu ba mooy bañ a wax. Man xam naa ci dara. Nit mën naa dikk di la wax, di la xas, di la xas, di la xas, fekk boo ne woon benn baat may nga ko bunt, boo nee cell rey nga ko. Waaw, man xam naa ci dara. Nit mën naa dikk tiim la di la wax, di la sosal, di wax lu bon lu ne, fekk benn baat boo ko waxoon rek may nga ko bunt, boo nee cell rek rey nga ko. Waaw, li ma leen di wax nag baa da ngeen ko xam sax. Waaw, boo nee cell rek rey nga ko. Jërul sax nga ne ko tenk yo, neel patt rek, mel na ko ko déggul. Waaw, moo tax mu ne bariwaana wax joo xam ne la koy tontu mooy noppi ga. Te gis nga wax ju bon jëla nit di wax te du dëgg, nga tontu, nga bañ a tontu, noppi te Yàlla tax, Yàlla moo la koy fajal insha Allah ci saa bu ko neexee. Nettali nañ ne al imaam al-Shafii bis dafa toog di jàngale, benn jigéen jóge fële dikk ne ko: "Imaam, fay ma." Mu ne ko: "Lu ma la yoreel?" Mu ne ko: "Biig sama kër nga fanaan, xam nga ma xam, xam nga ma xam, fay ma, fay ma liñ séq démb." Imaam ne pat, imaam Shafii ne pat, bañ koo faale, continuer jàngaleem, ne pat.
Ndaw si wax wax wax, mu ne patt bañ koo faale rek. Dongo yi ne ceel, dongo yi xamuñu li ñu def, jaaxle lool. Dongo yi moom mën naa am sax comme que mën naa am sax seen xol, seen xel ma ngi leen di yedd naan ah kon sëriñ bi ndakate nangam ak nangam, waaye mu ne ceel rek. Nis tuuti ndaw si wax a wax ba ne xaw sonn, ndaw si dem këram. Avant jotaay bay toog am ko dikk ne ko diw sàngam faatu na, ndaw si daa dem rek dee. Bi mu dee ñu dikk si même jotaay bi wax ko imaam Shafii, mu ne ah kon de Yàlla fajal na ma. Ñu ne ko lu tax tontoo? Mu ne bu ma tontoon sama daara tas, bu ma tontoon sama daara tas, ndax kon ñenn ñi danañ ne imaam dëgg la te ndaw si li muy wax moo ma ca gën a mën a wax, ñenn ñi ne du dëgg, wala ñépp gëm li mu wax, waaye damaa xam ne Yàlla xam na ne li muy wax du dëgg. Waaw, ndaw sa moom daa dem rek dee. Kon rubba xawlin jawaabuhu fi sukuti. Wax nag nee na wax bu fekkoon ne lu ñuy jaay la, bu amee njëg ba mel na silver, noppi dana ko ëppee njëg ba mel na gold. Dégg ngeen wax bi? Nee na wax bu fekkoon ne li ñuy jaay la mu cher comme silver bii ñuy takk, noppi dana ko gën a chéré comme prix gold, price of the gold. Xam nga bokkuñu. Lii bu fekkoon ne tey $50 nga ko jëndee, boo dee jënd gold minimum dana la mat $500. Gis nga ni ñuy wite ay price. Nee na noppi bu fekkoon ne dafa cher, wax bu fekkoon ne dafa cher ba mel na silver xaalis, kon noppi da koy gën a cher. Maanaam loolu liñ la si bëgg a wax mooy noppi moo gën sax wax, noppi moo gën sax wax. Aha, fii la ñuy yëkkatee jotaay bi ndax julli jot na. Mu ne nag bu fekkee ne kenn dafa ñàkk xam sa gëdda, kenn daa ñàkk xam sa gëdda, dikk di la wax ay wax yu ñaaw wala wax yu bon wala di la xas, wala kenn dikk di la wax wax ju bon, ngay ab jullit boo xam ne yaa ngi sell di sellal, bëggoo lu dul Yàlla, bëggoo lu dul alxuraan, bëggoo lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoo lu dul Sëriñ Tuubaa, bëggoo lu dul lu baax, nit dikk sa melokaan woowee mu bañ la ca, dikk di la xas, nee na bul tontu, bul tontu. Sama boroom subhaanahu wa taala mi ngi tagg boroom jikko yu baax yooyee nga xam ne wa ibaadu arrahmaani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, Yàlla leen tagg ci ay jikko yu bari. Wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaaman ji moom la Sëriñ Tuubaa andi fii. Mu ne ibaadu rahmaani, jaami arrahmaan, jaami arrahmaan. Yàlla waxul wa ibaadullaahi de, ñépp ibaadullaahi lañ. Waaye Yàlla bu ne ibaadu rahmaan fii daf see jublu catégorie bi nga xam ne ay jaamam lañ, waaye dañoo yeyoo yërmandeem. Jubluwu ci jaamu Yàlla yi yépp nga xam ne Iblis sax bokk na ci, waaye da cee jublu jaamu Yàlla yi nga xam ne la ca jeexantalu aaya ya ñoom ñoo ko mérité woo, moo tax mu woo fii arrahman. Te arrahman bi ba tey bokkut ak arrahman bi nga xam ne moom lañ miin di ko firee ci bismillahi rahmaani rahim bi xusuusiya la. Mu ne wa ibaadu rahmaani, sama jaam yooyee nga xam ne yeyoo nañ sama yërmaande, nekkul ne ñépp la. Kon parce que Yàlla dafa wax ba noppi daal leen di melal, daal leen di melal ci ay jikko. Jikko yooyu mooy ñoom bu ñuy dox dañuy woyof, dañuy toroxlu, maanaam duñu dox ci bëgg daraja. Nga xam ne buñ nee tëll ñépp xam ne diw sàngam mi ngi ñëw, mu ne ñooñu bokkuñu ca. Bu ñuy dox dañuy toroxlu, daraja buñ mën di am ñoom duñ ko mës a yëg. Nit ñi daal ñoo leen koy jiiñ rek, waaye ñoom luñ mën di am, luñ leen mën di yëkkati, mën ngaa dem fenn fekk leen ñuy raxas douche ba, Jamono bu ne ñu surprise la, xamoo woon ne diw sàngam day def nangam. Amoon na benn borom xam-xam bu ñuy wax al imam, mu tuddati kii, waaye kii égyptien bu mag boobu noonu, Ash-Sha'rawi, waxoon naa leen ko fi benn jour. Bi mu demee ba nga xam ne Yàlla yëkkati na ko ba mu yegg fenn, benn bis oto bi taxaw rek, nit ñi dikk yëkkati oto bi ngir màggal ko, mu tiit tudd Yàlla daa di. Waaye bi ñu ko tegaatee mu wax chauffeur bi, ñu dem ba ci benn jàkka, mu wax chauffeur bi taxawal, chauffeur bi taxaw, mu daal ne xaar ma daal dem. Chauffeur bi xaar li yàgg ñëwul, ndekete imaam Sha'rawi mu ngi ci douche di raxas ngir wàcce boppam rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ne dañoo dikk di la wax wax yu tegginewul, yow waxal jàmm, maanaam waxal, maanaam bu leen topp, ndax boo leen toppee ñoom dañ lay affecté, dañ lay dang you got the affection. Maanaam nit ku baax ak nit ku bon, saa bu nit ku baax ki dajee ak nit ku bon, day jéem lu mu man pour influencer ko moom, te moytu bu baax moom mu influencer ko. Ku bon ki nan la lay influencer? Bu la waxee dara nga jàpp ko sa xol, déjà da nga bëgg a fayu, da nga bëgg a fayu ci wax, da ngay tàmbali naan bu ma dajee waat ak moom su ma waxee dara lii laa koy tontu, wala nga dem wax ko sab xarit mu xelal la loo koy tontu, wala nga ne lu ma defaat dinaa fayu. Kon influencé na la, mais yow loo def ci moom? Kon nan nga ko mën a influencé? Mooy mu jóge fi ne réccu. Nan lay réccoo? Man li ma def ëpp na de, kii ni mu baaxee. Mais nan la ko yëgee? Mooy danga ko koy wan ca saasa, mooy dal gi. Mu lay xas nga naan ah kon de maa ngi jéggulu, kon de maa ngi jéggulu, ah kon de maa ngi tuub. Waaw, li may wax nii nag dama koo dund de, dama koo dund, nit dama koo def même pas 24 heures, ay kilifa woo ma, ma dégg ka ma ko doon def carrément ne li ma metti mooy wax naa ba sonn tontu ma, nga xam ne wax ja fa ma toog la ma fekk, tontu ma ko benn baat. Kama kilifa ga ma yar damaa woo téléphone ne ma ba ma lay yar bisub tayee taxoon, ba ma lay yar bisub tayee taxoon. Waaw, xeexkat laa de, waaye damaa xeexut keroog. Dégg nga, mu ne wa iza jaahalaka ahadun fa arid anhu wa laazimi sumta. Mu ne bu fekkee ne kenn, kon buñ demaatee ci laaya, mu ne ñooñu nga xam ne bu ñuy dox dañuy dox ci dox gu dal, humble, modeste. Ala alladina ida ibadu rahmani alladi yamshuna ala al ardi hawnan. Mu ne wa iza xaatabahumul jaahiluuna, ñaareelu melo ko bi, melo bu njëkk bi mooy bu ñuy dox dox gi ñuy doxee du ñu rëy, waaye nag wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Duñ andi juróom-ñeenti melo yëpp ndax julli jot na, waaye mu ne bu fekkee ne nit dikk na di leen xas wala di leen ñàkk kersa, ñoom waxi jàmm daal, wax ju rafet la ñuy wax. Wax ju jàmm nag, waxi rafet ci ñun mooy waxi tàppet, mooy waxi tàppet. Waxi tàppet nag du baal ma nangam ak nangam, waaye da nga gis koo xam ne tey bu la dóoree nga daanu, jàng na karaté, mën naa xeex, am na fut, am na fit la, waaye li nekk ci biiram daf koy tere xeex. Lu ne nga def ko ko, lu ne nga def ko ko, muy muñ di muñ di muñ di moytu di moytu di moytu, waaye bis ngay jekki-jekki rek mu wan la ci boppam loo xam ne doo da nga naan. Xam nga Sëñ Tuubaa am na benn jàngale na ne doomu aadama yépp am nañ jikko yu bon, waaye jikko ju bon fa mu nekk ci nit dañ koy denc ba mu sori ñu tëj ko fa. Nit nag bu la toppee di la wan lu ñaaw, di la wan lu ñaaw ba nga sës, ba nga sës, maanaam mëtut, maanaam baat bi ni ñu koy waxeet sax, mëtut lan, mëtut la bañ a wan, maanaam nga génn sës tuut nag wan ko dara, waaw nga génn sës tuut wan ko dara loo xam ne daf la koy moytoo. Am na koo xam ne da dégg naa ci Hizbut Tarqiyyah la dégg, dafa am ko doon sonal lu bari, waaye benn bis la fexe ba wéet ak moom cëb saal rek, fekk mu jóge sport summi seen yére yu rëy yooyu ñu sol, ndekete waa ji ceinture noire la karaté. Keroog la ko mujj tooñ. Maanaam jikko day muur lu bari. Wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Fii da nga si jàng chinois yi ci dëkk bii, am na ci benn chinois boo xam ne dafa dëkkoon ak benn waay. Waa ji bis bu set daf koy tooñ. Chinois bi nag bu ñu koy tooñ nii rek lay def, nii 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 ay at. Waaye benn bis la sonn rek, mu bëgg a liggéey, waa ji sonal ko lool, mu naxante naxante mu bañ, waaye ñaari baaraam yi la jël ne ko cuq ji rek, waa ji xam.
Dégg nga, maanaam loolu dees koy denc. Nit ak ñàkk kersaam ak bon jikkoom ak mën a xeexam ak yooyu du loo xam ne danga koy wan ñëpp. Kon nit bu fekkee ne dafa dikk indil la jikko yi bon, wa ida xaatabahum jaahiluna qaalu salaama, waxal jaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa ida jaahalaka ahadun fa arid anhu assumta. Bu kenn dikkee koo xam ne xamul sa daya di la wax wax ju ñaaw ju bon, mu ne kama qaala Allahu taala, defal ni Yàlla waxee, comme waxi boroom ja, wa arid anil jaahilina, moom laa leen wax léegi. Wa ida xaatabahum jaahiluna qaalu salaaman, walladi waaw ibaadu rahman alladi yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum jaahiluna qaalu salaaman. Borom bi subhaanahu wa taala wax na feneen na wa arid anil jaahilina, ñu xamul ñi ñoom bu ñu dikkee di la wax seen waxi dof, moo xam dañ leen yabal wala dañ leen yónni wala dañoo féeteerlu wala dañ laa bëgg a sonal wala saytaane moo leen xaftal ci sa kaw, mu ne bu leen faale, nekkal ci li nga nekk, focus, work on your way. Wa ida xaatabahum jaahiluna qaalu salaaman. Ñu réer ñi nag bu ñu dikkee di la xas, moo xam ci média bi wala fu ñu mën di doon, continuer yow ci la nga nekk. Bu dee ab jàngalekat nga, continuer jàngale, joxel say leçon, ndax ñu waxkat yi moom duñu dañ mukk di wax, commentaire yi duñu dañ mukk di commentaire. Àdduna bi nag ñaari mission ñoo fi am: ki nga xam ne daa dikk di liggéey si ak ki nga xam ne daa dikk di seetaan si. Kiy liggéey nag, kiy seetaan si mu ngi ko yàqal ab liggéeyam, te kiy seetaan si mooy commentaire. Kon yow miy liggéey, kiy commentaire si bu mu la yàqal sa liggéey mukk. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Foofu lañ doon yemalee bindu tey bi. Suba ak jàmm incha Allah ñu continuer ci yeneen melokaan jikko yi nga xam ne jaadu na ñu xam ko. Ndem